Parce que moo indi woon coowu yonent Yàlla Daoud ak Suleymaan. Parce que Daoud moo jur Suleymaan. Ñoo bokk sax ci onde yu ñuy émettre, mais seeni longueur d'onde bokkul. Looloo tax fa fahamnaaha Suleymaan wa kullan aatayna xukman wa ilman. Bi ñu demee ba Suleymaan di dégg lu Daawuda déggul, Daawuda mënu ko woon muñ, mu soppi affaire ba xuloo. Xuloo ba yegg na ci wax yonent Yàlla Suleymaan ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp fooye nga ko ndax sa coro yi. Xoolal lu toll noonu, ku day ni Suleymaan, bàyyam bi ko jur di ko wax ni ko xaalis bi fi nekkoon yépp foye nga ko ndax sa coro yi. Te bi mu koy wax loolu booba Suleymaan mu ngi yëg ni baayam Daawud tëdd na ak doomam, te moo am lu mu rus tax waxu ko ko. Xoolal loolu, ndax dafay am ñu nga xam ni dañuy defe ni seen doom waru leen raw. Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu leen di ziyaare bu baax. Dégg ngeen vidéo boobu, Moustapha Sy, doomu Serigne Cheikh Tidiane Sy, li mu wax ci yonent Yàlla Daawud ak yonent Yàlla Suleymaan alayhima assalaatu wassalaam. Mu ni Daawud dafa tëdde doomu Suleymaan, maanaam sëtam Suleymaan. Daawud ni ko, mi papaam, ni ko xaalis bi ma la joxoon yépp yàq nga ko ci coro yi. C'est vrai que ni du ni Moustapha Sy moo ko fental boppam, maanaam créé loolu, crééwul ko boppam, wante da koo liir ci ay téere noonu Yàlla. Moustapha nag, dañuy laayante biir, suñu mag nga, dafa am loo xam ne fokk ñu laayante ko biir. Yàlla dani Yàlla ni: wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bis sabr. Nii rek la ñu mën a jaare ba laayante biir. Bu fekkente ni dafa am Yàlla subhanahu wa taala mi wax ni allahu a'lamu xaytu yajcalu risalatahu, Yàlla subhanahu wa taala moo gën a xam fan la def ay message am. Léegi Yàlla tagg yonent Yàlla Daawud, daan ni: wadkur abdana Daawuda zal aydi innahu awaab. Abdana, bu ko Yàlla waxee, idaafa ubudiya ci boppam, abdana suñu jaam bi. Kon gis nga loolu rek tagg la. Zal aydi, wadkur abdana Daawuda zal aydi innahu awaab, innahu awaab. Awaab delluwaa kon ci Yàlla, jaamukatu Yàlla. Kon Yàlla mi ngi tagg yonent Yàlla Daawud. Inna saxarna aljibaala maahu yusabbixna bil ashiyi wal israaq. Yàlla dafa tàggatal Daawud montagne yi. Montagne yi, yonent Yàlla Daawud bu mosaan di jàng Zabuur, di sabbal Yàlla, montagne yi dañuy sabbal ànd ak moom. Yàlla moo ne montagne yi: yaa jibaalu awwibi maahu wa tayra, même picc yi dañuy ànd ak Daawud di sabbal. Ku am lii ci daraja. Yàlla bi mu taggee Daawud bay jeexal, Yàlla ni: yaa Daawud inna jacalnaaka xalifatan fi l ardi faxkum bayna naas bilxaqi wala tattabici l hawa fa yudillika an sabila. Yàlla fal Daawud, yonent Yàlla Daawud, muy atte fii ci kaw suuf. Tagg Daawud, tagg ko, tagg bu boo boole ko ci ñi nga xam dafa leen jox téere. Suleymaan, Yàlla wax ci Suleymaan: wa wahabna li Daawuda Suleymaana nicma al abd innahu awaab. Nicma al abd. Yàlla nee na Suleymaan jaam bu baax a ngi noonu, jaam bu baax. Yàlla bi mu taggee Suleymaan ba jox ko alal ji, bi muy jeexal Yàlla dafa ne: wa inna lahu indana la zulfa wa xusna maab. Wax na ko ci Daawud, wax ko ci Suleymaan.
Yàlla nee na Suleymaan am na ci ñun, am na ci Yàlla, am na ci man mi ak jege gu jege lool ak delluwaay mujj gu rafet rafet. Ku Yàlla tagg def la ngay ab yonent, yónni la ci ay nit, kooku boo ñëwee nga jox ko façon melokaan yu bon yi, kon mooy ni Yàlla moom kon maanaam da ngaa corriger Yàlla. Kon Yàlla xamul fi muy, dafa mel dafa ni Yàlla xamul ñi muy yónni. Yàlla dana fekk ku bon, dana fekk koo xam dafay tëddee doomu doom sax nag laax doomu doom ku mel nii. Loolu nga xam ni nit ñu baax ñi, magu Sénégal ñu baax ñi donc mag ñi, suñu mag ñu baax ñi donc xel du leen ko xalaatal, amuñu nuñ koy xalaatee lu dul yonent yi. Bu fekkente ni Moustapha, bu fekkente ni dangaa liir téere yi noonu Yàlla yi nga xam ne ñii Yàlla la ñu bañ, lislaam la ñu bañ, yonent Yàlla yi ñooy seen ay noon, nga liir seen téere doo ci gis lu baax. Même sax bu fekkee gisoo ci lu baax, yow yaa war a xam ne ñii ay nit ñu bon lañ, yaa war a xam ay nit ñu bon a bon lañ. Wax ji nag, wax ji waxu kufru la, kooku moom na leer naññ, wax ji waxu kufru la. Moustapha ñu ngi koy laaye biire mu tuub waxam ji. Yàlla subhanahu wa taala ku tuub mu jéggal la. Moom nag xam naa ni kerewu ko de, du moom moo ko fental boppam, déedéet. Wante même bu ko liiree, liir gi war naa xam ni lii ay nit ñu bon a ko wax. Parce que ndaxte lu tax ma ni kufru la, Yàlla nga tuuma. Ndaxte bu fekkee Yàlla dafa tagg Daawud, Yàlla tagg na yonent Yàlla Daawud, Yàlla yëkkat na yonent Yàlla Daawud, Yàlla def na yonent yonent Yàlla Daawud, Yàlla jox na téere yonent Yàlla Daawud, Yàlla nee na doj yi ak yéen doj yi, yéen picc yi, yéen ñëpp ànd leen ak Daawud di sàbbal. Yàlla subhanahu wa taala tagg na Suleymaan, nee na ko ni'mal Abdu, jaam bu baax a ngi noonu Suleymaan, jox ko nguur goo xam ni mosu koo jox kenn te du ko jox kenn ba ba àddina tukki. Ku Yàlla jox alal ju mel nii, dañ ko wax ni ko alal ji ma la joxoon jeexal ko. Boo ni maa joxu ko woon boobu nguur Suley Daawud buur la woon. Yàlla nee na wa aataynaahu xikma, Yàlla nee na wa shaddadnaa mulkahu wa shaddadna, Yàlla nee yonent Yàlla Daawud dañoo dëgëral nguuram. Kooku daa ni ko alal ji ma la joxoon nguur, nitu àddina yi donc bu jox, wax ma ban buur ci àddina bi moom la sa nguur, moom la sa xaalis jeex. Nitu àddina, waxuma nag jamonoy Suleymaan, jamono yonent Yàlla Daawud, nga xam ni maanaam booba la or bi gënoon a yomb, booba la maanaam booba la alal ji bari woon. Yonent Yàlla Suleymaan li mu am ci nguur keneen du ko amati. Moom Daawud dana wax ni ko li ma la joxoon yàq nga ci. Et puis coro gi, wax ju ñaaw ju bon jooju ñu koy maanaam ñu koy féetale ay yonent Yàlla, nga xam ni jaaduwul ñu koy féetale ci ay nit ñu baax, kenn du leen ko xalaatal, ñu koy xalaatal ay yonent. Wax ji waxu kéeféer la, ku ko wax génn nga ci diina ji, ku ko wax yéeféer nga, dangaa war a tuub duggaat ci diina ji. Yonent Yàlla Daawud bu fekkente ni melokaan bi lañ koy jox, yonent Yàlla Suleymaan bu fekkee melokaan bi nga koy jox, Yàlla subhanahu wa taala tagg comme mooy ni kon da ngaa corriger Yàlla, kon mooy ni Yàlla lim def waru koon a def. Da maanaam dafa mel ne da nga naan Yàlla ak tànnam baaxul, lim tànn baaxul. Loolu nag moo tax ma ni kéeféer la. Loolu ak kéeféer, ku ko waxoon ci nit ku baax duñ la yéeféer, danaan la def nga lu jaaduwul. Waaye ku ko wax ci ab yonent boo xam ne Yàllaa ko tànn yónni ko, Yàllaa ko tànn def ko muy yéen, nga wax ko ci lool, dan naan ku ko wax ab yéeféer la. Ñu ngi koy laay biire Moustapha, ñun dañ lay laay biire nga sa doom baay laa, xoolaatal bu baax a baax sa ay wax. Bàmmeel a ngi ñëw, bàmmeel xat na, lëndëm na, tàng na. Masalatu bàmmeel ñépp a koy xalaat, dañ lay laaj ëllëg ci bàmmeel looy tontu. Lii buñ la ko laaj ci bàmmeel ëllëg looy tontu. Booy doo fi dundaat loo war a mat 20 at wala 30 at doo ko fi dundaat de di mën li nga mën. Yawmal qiyaama dekk mi ngi ñëw ëllëg, maqaama rabbik, Yàlla nee na wa amaa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa an il hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Jéema nga jéem a def loolu. Ala kulli xaal, lii daal baatu kéeféer la goo xam ni Yaa ngi dund nag, génn goo àddina, lu mu gën a gaawee tuub ko, dellu ci Yàlla. Yàlla ko tuub mu baal la, subhanahu wa taala. Ñu ngi leen di gërëm, leen sant. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.